Su fekkente ne gis nañu weer wi, ku ne xam na ne kon liggéey bi tey jii day daal di mat. Su fekkente ne weer wi feeñul, suba incha Allah dañ koy wéyal. Loolu bëggoon nañ ñëpp xam ko. Ñaareel bi itam, weeru koor wi, ki nga xam ne moom lañ ko àndal muy sëñ Mouhamadul Muntaxa, yàgg lool te ànd fonke na ko noo xamante ne bëgg na gunge bi ñu def ko ba ci bis bi. Bu ñu jullee ba yi nga xam ne yëpp dañ ko war a taxawu ci bisu kori gi, ñu def ko incha Allah. Guddi gi sax dinañ ñëwaat fii jàng xaside yi, gunge ko li nga xam ne mooy weer wi. Kon loolu ñu xam ne dara waralu ko lu fonkeel gi nga xam ne sëñ bi fonk na ko weer wi te donnee ko ci maamam ju tedd ji di Seexul Xaddim, na mu ko daan dundalee ca njaareem. La ca topp kon mooy ñuy ñaan ñëpp rek, ni ko sëñ Moussa digle woon démb, barke démb, sëñ Moussa ni mu ko waxee woon ci turu sëñ bi, mooy ñi ñëw ñëpp nañ xam ne li ñuy sàkku ci ñoom mooy ñu roy ci melokaanu sëñ bi. Bu ñu royee ci melokaanu sëñ bi, liñ fi wut si te di ko sàkku ci suñu borom, dinañ ci am lu kawe suñ jort. Mooy du barab boo xam ne dañuy déglu xaside yi bëgg koo booleeg leneen. Day doon loo xam ne rek sëñ bi li mu bëgg mooy ñëpp ànd ak teewlu. Du barab bu ñu wuyoo téléphone, du barab boo xam ne dañ fay jàmm sante sax bu njàng mi xasee tàmbali. Loolu lépp ñu xam ne ci moom lañ ko royee. Loolu moom it mu ngi ko royee ci Seexul Xaddim. Kon na ko ñëpp fonkee noonu, xam ne la muy jur mooy le kenn ku ne la mu yéene te bëgg ko, suñu borom dina ko ci defal lu kawe njortam incha Allah ci daraja yi suñu kilifa gii ina laa maana.